Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
70,000 at ci yoon. Ah, sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man maay biddiw boobu doon romb. Moo tax bàyyi ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Leer googu.
أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنشاد.
لم يصل
لم يزل
إلهي انتقالي
في كون بعد ثم حتى حل الضياء وتجلى نوره في العبد الإله العالي، عشقته نساء يبدون أبواب لأنه من أجل البهاء والجمال. قال أما الحرام فالموت أولى من حرام يقوله ذو كمال. أضعف الله وصله بالتوهب ثواب قدر شراي نتوى أصلهم فاد الغالي وبدا درد اليتيم بدر حسنا ومعين في رقاء البال. دام حمله دام حمله دام حمله هذه الشهور حكوها تسعة لم تحسس لها بثقال. جاءها الطلق وهي في دار فرضا فأتى حور بغتة بتوالي.
Jërëjëf. Leer googu la bàyyi doon tagg na mooy cosaane cosaan yi, mooy bàyyi bàyyi, mooy cosaane lépp lëf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Nekkoon naa di yonentu, xam sama yonentu may ma péng. Boobu aadama mu ca ban ba kenn mënugu ko. Ban nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi jiitu aadama, waaye tamit moo fi jiitu mboolem lu Yàlla sàkk. Moo tax mu ne nuur, mu ne ana min nuurillaahi wal muminuuna min nuuri. Man maa bàyyi ko ci leer Yàlla gu màgg ga, képp ku am leer rek ci sama leer la bàyyi ko. Moo tax benn bés laaj ñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaye lan la Yàlla njëkk a sàkk? Ñi ne ko asamaan, ñi ne ko suuf, ñi ne jant bi, ñi ne weer wi, ñi ne lawx fi nga xam ne fa leen bind jëf yi, ñi ne xalam fi nga xam ne fa leen bind mboolem li Yàlla sàkk mbindeef yi, muy xalam boobu, muy big boobu. Waaye ban laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la sa borom njëkk a sàkk? Mu ne ko yaa Jaabir, awwalu maa xalaqa Allahu tabaraka wa taala nuuru nabiyika yaa Jaabir. Sa leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sa borom njëkk a sàkk. Ba ñu déggee ci ne leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla njëkk a sàkk ci mboolem li Yàlla amal. Moo tax keroog dëggal na ko, ndax bu mu àndee Jibril ba Jibril dellu, la Jibril wax na ko mënumaa jàll benn pays ci 70,000 pays yi nga xam ne ñoo nekk sa kanam. Heure boo fa jàllee rek safara dina ma lakk comme ni muy lakkee cunkóor. Yonent bi continué masiiram di dox di dox ci pays yi, dem ba dami waay jeex, kaw amatut, suuf amatut. Mu delloo lépp lu bàyyikoon ci moom ci ngelaw, mu delloo ko ngelaw li, mu delloo ko jaww ji, lu bàyyikoon ci moom ci suuf mu delloo ko suuf si, lu bàyyikoon ci moom ci ndox mu delloo ko géej gi, dem dellu ca na meloon, muy xaqiqatul muhammadiyya bi nga xam ne Yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkoon. Bu mu bëggee lu ko wettali mu def tajalli ci boppam, jëmm jooja teew ca kanamam. Xaqiqa boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu, mu dellu dem ba ne fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Loolu guddi gu tedd gi, guddi gu màgg gi, weeru màgg wi, weeru tedd wi, ci la ko Yàlla mayoon rañaan googu, mooy subhaanalladi asra bi abdihi, muy weeru rajab, muy weeru barkeel nga xam ne képp ku ci def benn xasana rek Yàlla dugalal la ko ilaa ma xadd la ba lu amul limite. Boo defee safaan tamit mu bindal la ko bàkkaar bu kenn xamut nu mu toll. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci ashhurul xurumi arbaa yi, mooy muharram, dul qaida, dul xijja, waaye rajab moom leen ber, mooy juróom-ñaareelu weer mu beru moom kese ngir ngëneel yi nga xam ne am na ci. Waaye ñun tamit lu ñu gën a yitteel te ñu taxaw fii du koy màggal mooy juddug Mawlana Cheikh al Islam wala ngénteem, moom mi nga xam ne Yàlla may na ko mu ne waqad tamma fathi inda mahdi waqad anat jamiu rijal xaybi taxta qadaayi.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنات جميع رجال الغيب تحت قضاي، فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم الشذاي، والإملا وعيني يوم عين محمد سراسره في هيكل ورواي.
Yi nga xam ne Yàlla daf koo amal tamit, aw jabani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Yàlla daf ma amal ngir ma ñëw jàng mboolem damm-damm yi. Damm-damm yooyu nag du damm-dammu tànk wala loxo, waaye damm-dammi xol la, pour mu ñëw xettali ñu, gindi ñu, tette ñu, xamal ñu kan mooy seen borom, dam ba yóbbu ñu ci ha antum wa rabbukum, yéen a ngi nii, seen borom a ngi nii. Ñu ngi sant Yàlla ci ngëneel loolu nga xam ne Yàlla mayoon nañu ko. Du ndokkeel borom jotaay bi, soxna Ndey Ba, mooy jigéen ju mën góor, jigéen joo xam ne li bàyyi waxoon rek, sama jigéen yi jigéen leen, sama góor ñi góor leen, sama jigéen yi jigéen leen, sama jigéen yi sax ay góor leen. La chèque ne soxna Ndey Ba ku am cër la ci Yàlla, waaye ku am cër la ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, waaye ku am cër la ci Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Ndax guddi gi mu ngi koy def ak léegi, fekkee woon njëlbéen de, waaye dégg nañ ko fi léegi, waaye fekk neen jotaay ba muy nekk ci biir kër gi, mu ne jotaay bu yem muy màgg ba tey jii nga xam ne kilifa yi Banjul yépp ñëw neen teew. Loolu yépp lu ko waral mooy dëggoom ak mbëggeelam ci Yàlla ak cofeelam ci Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass, li nga xam ne képp ku ko bëgg rek am ay am daadan, am ay tëbbinam ak ay mayam, ndax moo ñu wax ne bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaaduhu fal qawmu hada qaalu. Ci kemtalaay sama bëggeel ci man ci ngay am ay tëbbin ak ay may. Moo tax mbir mi di yokk, bokk na ci yokk ci zahir bi ñu gis rek mooy alxuraan ji ñu fi jàng ci ñaari kaamil, ci ñetti kaamil, mu dem ba ci 129. Loolu ustaas yi fi teew ak borom xam-xam yi fi toog xam neen mooy lan, mooy latif. Xaw ma ban jotaay la Yàlla gërëm, waaye jotaay bii aw ma sikki sàkk na Yàlla gërëm na ko. Aw ma sikki sàkk na tamit képp ku fi ñëw sa aajo faju na. Dañuy tafaawul rek, ndax képp ku tafaawul rek am ko. Boo tafaawulee bi char am char, boo tafaawulee bi xeyr am xeyr. Ba ñun dañuy tafaawul bi xeyr. Te arab yi dañuy wax ne man zanna billahi xeyran maa xayyaba allahu zannahu. Képp ku njortu ci Yàlla njortu rafet, Yàlla du tegg sa njortu loolu. Ba njortu lu rafet leen am ci jotaay bii yi nga xam ne dañ koo def ngir Mawlana Cheikh al Islam, dañ koo def ngir yeesalaat sin jaayante, dañ koo def ngir yeesalaat sin mbëggeel, sin cofeel ci moom. Nga xam ne cofeel googu bala ñoo xam njëriñam, bala ñoo xam soloom, ñu dem ba jàq. Képp ku jàq fekkee ne dëggu nga ci bàyyi, bàyyi ñëw ak walloom, bàyyi ñëw xettali la. Te nu muy amee fii ci àddina noonu lay amee àllaaxira. Du ma guddal foofu ndax jotaay bi yàgg na, waaye dama koy tëjee bayt yi pour ñu barkeloo ko guddi gi. Bàyyi mu ne yawmal qiyaama ku nekk ku nga yaakaar fa nga jëm. Ñi yaakaaroon aadama, yonent Yàlla aadama jamonoonteeg moom, bu bés bi jotee foofu lañ jëm ndax moom lañ xam.
Dañuy daw ci yonent Yàlla Adama ne ko ñu ngi nii, yow leen toppoon, yow leen yaakaaroon, walluñu. Yonent Yàlla Adama dafay joxe ngant, ndax garab gi ma lekkoon biir aljana xaw ma tey dina ma ci xisaab wala dina ma ci xisaab. Bon nag joxe naa ngant, mënumaa romb kenn. Ñu yaakaaroon yonent Yàlla Isa, dañuy daw ci yonent Yàlla Isa, mu leen ah mënumaa romb kenn tey, ndax liñ sos sama gannaaw na Yàlla laa, doomi Yàlla laa, xaw ma ndax tey dinañ ma ko xisaab wala duñ ma xisaab.
يقول أمتي هادي وكل رسول قال النضح إن القوف منتقمين بين إني ألوذ بحق المصطفى وأراني قد نجوت وإني دار في الحرم. أحسنت شعرا وإن ثاد سأنشده فيحمد المصطفى شعري كذا النغم حتى يقول حبيبي انشدن ورم وانشدن ورم وانشدن ورم حتى يقول حبيبي انشدن ورم وانشدن ورم وانشدن ورم. بين فقلت والبشر في الوجه وأسمعه بنغمة الساسعان خير مزدهر. أروم نصرة الحزب والوقوف لدى قبر النبي المصطفى والكون في العالمين. Leer googu noonu gis nañ ko Cheikh Baye Hadi. Wallahi wa tallahi barki Cheikh Ibrahima sëriñ bi li fi wax xam-xamam dafa yàgg. Suñ bàyyi laajte na ko hadiya ba pare, du teggin ñu koy laajte, waaye nag ci mbëggeelam seen bi ñoom xam nañ ne seen waajur dafa bëggoon yonent Yàlla Muhammad. Loolu dafa feeñ ba feeñ ci ay doomam. Wallahi wa tallahi waxuma ko ngir dara, waaye dama ko war ci buntu sant Yàlla. Ci leer googu nga xam ne nag man moom laa xool bi bàyyi wax ne fa qultu wal bishru fil wajhi, gis naa ko ci yow. Kon nag li ma bëgg mooy kenn ku ci nekk 200 dalasi, bu kenn yàkkamti tudd ak tudd. Alaaji Amad Thiam daa ma génne sama bës andi do
Ah, man damay ñëw. Yow sa laaj bii man damay ñëw parce que si yëqin nga ko laajee ak bëggeel.
suma bës a ngi nii.
Jàppal teg ci sama bés ma jaay.
Imam Cheikh Tidiane ñëw na, Ibrahima Diop ñëw na, Ousmane Camara ñëw na, Samba Touré ñëw na. Sëñ bi dina ñëw ci leer gi de. Sëñ bi waxal Alaaji Moussa Faraj 200.
Moussa Faraj.
Ah, noo tudd? Amar Diouf, Cheikh Alhaji Mbow Muqaddam, Omar Camara 200. Kii kan la? Du ma la tudd de bu neexee Yàlla. Noo tudd? Noo tudd? Babacar Sène, Aji Ndey Ba dundal wéral, Aji Tileen Jaabu dundal wéral. Sëñ Ibrahima Ndaw ñëw na. Noo tudd? Borom Dakar, Cheikh Dakar, Khady Sarr 200 laa wax de. Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Cheikh Hassan ñëw na moom it 200 am. Wallahi.
Jërëjëf, jërëjëf Xasan ak Xasan, Xasan ak Xuseyn. Xuseyn, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di bëgg lool, du ci addiya ji de, waaye ci xol bi ak bëggeel gi ak cofeel gi. Waaw, ndax lii tax ñoo ñëw. Baye Samba Lo, mag mu baax, mag mu sell, mag mu tedd. Wax nañ ko fi léegi, amul jotaay. Baye Seeni Sekk am na, wax na ko fi léegi, man amul benn jotaay ci jotaay yiw yi lu dina bàyyi yitteem léppam teew teewal. Loolu ñun xam nañ ci dara, ndax bari neen ay jotaay yi Gàmbi, waaye mosuñoo ñëw jotaay lu dul fekk nañ ko fa, wala buñ toogee fekkuñ ko fa tamit dinañu fa fekk. Ñun dëgg-dëgg ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te may la wér, Baye Samba Lo. Ñu ngi ndokkeel jotaay bi yëpp. Luñ nekkoon mooy ñu ngi yeesalaat suñ jaayante ak suñ bëggeel ci Baye. Duñ ko réccu fii, duñ ko fi réccu fële ci àllaaxira, ndax mu ne kenn ku nekk nga yaakaar fa nga jëm, te ñun yaakaaruñ ko dul Baye.
Gannaaw moom la yaakaar fii ci àddina, waaye moom la yaakaar ëllëg alaxira. Moo tax mu ne alaxira du xayyab si zann mukk. Njott lu rafet li nga xam ne am nañ ko ci moom du ko tas. Ndax mu ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee, xeetam yaakaar ko, ba mu demee jonoog boromam, dafa bëgg a rot sujjuut. Borom bi na ko tey isal tuuta washfa tushaffa. Te ngay tey na ngay ñaan ñu jox la, na ngay ramm ñu ramm la, waaye tey amul bés sujjuut. Bàyyi mu ne man nag foofu lay taxaw. Hunaaka tadakkar yaa shafiu muqassiran asira garaamin fiika yajdu wa yamdaxu. Mu ne ko mata qumta wasta al anbiyaai mushaffian hunaaka ajdu bi thanaa ulawihu. Lii rek doy na garanti, lii doy na jaayanteeg Baay, lii doy na kóllëre, lii doy na mbëggeel. Te ñu ngi yeesalaat seen kóllëre ak seen mbëggeel ak seen jaayante ci Baay, te am neen yaqin ne mbëggeel googu ak jaayante boobu Baay nangul nañu ko. Ndax bàyyi neen seen yitte, bàyyi neen seen soxla yi, ñëw ngir wane seen cofeel ak ci moom ak seen bëggeel ci moom, ci bés bi nga xam ne ci lañ ko ngénte, ci bés bi nga xam ne ci la Yàlla may ñu leer googu nga xam ne dafay leer ba ilaa yawmi diin, dafay leer ba ndax mazharun min mazahiril xaqi la, feeñuwaay la ci feeñuwaay dëgg yi. Ndax benn naar ba mu déggee na Baay doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, may Yàlla may na ko ay may yu bari, mu ne man am naa basira. Li ngeen wax ne Baay Yàlla may na ko ko ci ay may, na moo doon yonent bi, mooy borom xam-xam, mooy mufassir, mooy aalim, mooy qutbu, mooy saaxibul fayda, lii yëpp est-ce que Yàlla mën na ko dajale ci benn jëmm? Mu ne may yëpp ngeen wax ne benn jëmm am na ko, rawatina nit ku ñuul. Mu ne loolu gëwuma ko. Waaye ba mu ñëwee seet si Baay, ñu ne ana Baay, mu ne foog ma seet si leer googu ndax dëgg la, ndax am na basira. Bu ma gisee nit Yàlla rek dinaa xam ne kii nit Yàlla la. Man di di sax bu ñu gisee nit Yàlla dina xam ne kii nit Yàlla la, rawatina koo xam ne Yàlla may na ko. Mu ñëw laajte ana Baay, ñu ne ko Baay muy mu ñëw Kaolack laajte ana Baay, ñu ne Baay muy dem na Dakar. Mu paasaat dem Dakar laajte ana Baay, ñu ne ko Baay mu ngi ci biir zaawiya bi, zaawiya Cheikh Omar Kane. Mu ñëw dajeeg Baay, mu ngi sëgg ci kaamilam bi di jàng, sol ay veeram. Mu ne bu mu duggsee na salaamaaleykum, Baay ëlbati ko ak veeram bi wàccee ko. Ndaw mazhar bu rafet, ndaw mazhar bu rafet, ndaw mazhar bu rafet. Leer gu mag la fa fekk. Mu ne dëgg-dëgg mboolem lu ngeen ma doon wax lu ko raw sax gis naa ko ci Mawlana Cheikh Islam. Lu mu ca teg mooy inna ila rabbika al muntaha hunaka al bahaaw hunaka al jamaal. Bon, ñu ngi sant Yàlla ci may googu nga xam ne Yàlla may nañu ko. Ñu ci ndokkeel seen bopp, di ci ndokkeel Adja Ndeye Ba mi nga xam ne moo ñu mayaat occasion bii pour ñu ñëw yeesalaat seen bëggeel ak seen jaayante. Temps biñ fi ñàkk, temps bu riche la, temps bu bëri tiyaaba la, temps bu bëri ay nafaxaat la. Ñu ngi ñaan Yàlla temps boobu yépp Yàlla ñu ko Yàlla defal ay yiw, Yàlla ñu ko Yàlla defal yiw ak xéewal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adja Ndeye Ba mu ne ñeen ñaanal yaa ne booj ma Seydi Aliou, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko kàttan, guddal fanam, mu yàgg seen kanam, mu yàgg ñëw tete ba ci kanam ak kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal képp koo xam ne jàppalante naag yow ci bés bi, say xarit, say soppe, say doomu ndey, say mag, say rak, ñoom tiida, ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Gis neen ni ñu accueillir, gis neen ni ñu dalalee, gis neen ni ñu taxawoo ba dëgg-dëgg kontaan neen bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla kontaan ci yéen, Yàlla ngeen yàgg taxaw bés bi, yàgg koo jiite ci barke Nabi sallallahu alayhi wasallam. Te naa ndokkeel sama mag Cheikh Taïb Niass mi nga xam ne moom laa fekk, di bëgg lool ci jotaay ak moom. Muy nit ku baax, nit ku am yitte, nit koo xam ne xolam dafa rafet, am ak ñépp jàmm. Te it mën na jug taxaw ne kan laa fi meroo, kenn du jug, ñépp la am ak jàmm. Foo ko gis di nga gis Kanamam gaa ngi leer, mu ngi muuñ, mën a maslaa ak ñëpp. Moo tax ñuy dénk ko lu bari ci kër maamam Sëriñ Mbay, ngir moom puso rek la yor di ñëw. Nit ku baax, nit ku ma bëgg, man xam naa ci dara. Mënut a toog semaine lu dul vocal na ma: Cheikh Baye, noo def, yaa ngi ci jàmm, ndokkeel ma. Lépp lu ma am dina ma oo ndokkeel ma: Cheikh Baye kat maa ngi leen ndokkeel. Bon, ñu ngi bëggee lool toog ak moom ak sin mag bi fi bàyyi ko léegi, muy bàyyi Cheikh Mouhamed Nazir. Xam ne ngant moo tax mu dem, waaye bëggoon na toog ak ñun ba ci kanam. Ma ne ko: ah, duñ la jox xatmi bi nga jàng ko benn yoon? Mu ne déet, jégal naa la lépp, yow foo teew rek ñu ñëw fa teew. Ma ne ko incha Allah, nu ko bëggee noonu la la koy defalee. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Baye Nazir bu baax, di bég lool ci moom, ci taxawaayam, di koy ndokkeel ci gàmmu Neema gi, di am métit lool ci ñàkk ko fekkee. Buñ sañoon ñu fekkee ko, ngir xam ne cofeel gi nga xam ne sëñ Aadi amoon na ko ci gàmmu Cheikh Mouhamed Nazir bi, ngir gannaaw bu génne àdduna, gis ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko, te taxawaay boobu yaakaar naa kenn fàttewu ko. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk seen leer ñoom ñaan ñëpp, taas ñu seeni barke bi jaay seen wujud sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm Alaaji Ñas bu baax, moom yaakaar naa Gambie la sax, war na fi am soxna nag. Alaaji mu ne daa ko wutal, bàyyi naa ko ci loxo Modou Mbaye. Moom sénégalais la woon, waaye dafa xas ñëw sa Gambie ba far dëkk. Alaaji, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Pape bi tey sa dend ak yow, di koy ziyaara bu baax a baax a baax. Di nuyu Alxaaj Abdoulaye, moom tamit dend ak sin rakk Makki, ñu ngi koy nuyu bu baax, di koy ziyaara, di ziyaara Aliou bi tey bu baax a baax a baax, di ziyaara tamit Alxaaji Babou Touré al muqaddam, borom yitte yu kawe yi, borom dëggu bi, borom maqaama yu kawe yi lool, ku bëgg Mawlana Cheikh al Islam, waaye ku bëgg Cheikh Mahamad Hadi Ibrahima Niass. Ñu ngi koy bëggee lool saa su ne, ñu koy ñaanal Yàlla daal wér ak gudd fan, moom ak taalibeem, soppeem Cheikh Ousmane Diouf. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax ci bés bi nga xam ne def nañ ci yitte, seen lépp def nañ ko ci, bàyyi nañ seen yitte, ñoom Pape Thiam, ñoom Hadi Tunkara, ñoom Cheikh Tidiane Thiam, kenn ku nekk rek. Modou Mbaye, macha Allah, moo jiite woon kaamil yi, jël léppam bàyyi ko ndey ba. Ñu ngi koy ndokkeel moom tamit bu baax ci yitte yi, waaye ñu ngi koy ndokkeel tamit ci mbëggeel gi nga xam ne bëgg na ko ndey ba. Man xam naa ci dara. Koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral taxawaayam. Mor Sène, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Mbaw mi nga xam ne Alaaji Mbaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ndokkeel ci sa yitte ak sa taxawaay ci xadra bi, waaye sa taxawaay tamit ci Gambia. Di lay ñaanal Yàlla, li nga semb nii muy taaru pays bi yëpp, Yàlla may la ci ndam, muy kër Cheikh Lislam Alhaji Ibrahima Niass bi. Ñu ngi lay ci ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla matale ko sa loxo, matale yeneen mission yoo xam ne yaa ngi ko nar a def ci pays bi ci barke Nabi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu bu baax sama mag, sama xarit, sama doomu baay, muy kan? Moussa Fra. Dinaa ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, dinaa ko ziyaara, dinaa bég lool ci toog ak moom ci jotaay bi, ndax sëñ Aadi daf ko doon bëggee. Man képp koo xam ne sëñ Aadi daf la doon bëggee rek, dama lay bëggee. Sëñ Aadi ñëpp la doon bëggee, waaye nag rawatina moom. Teraanga ju ne lu ñu waroon a defal seen waajur mënuñ koo defal, na defal na ko, ba ñun ñoo ko war a delloo njukkal. Te heure bu nekk rek teraanga jooju muy continuer. Kon Yàlla na Yàlla yokk la ci zahir ak ci baatin. Di nuyu Alaaji Caam bu baax, Noël, maa ngi koy seen, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu bu baax alxalifa Cheikh Ibrahima Ndaw. Xalifa, ñu ngi lay nuyu, yaag waa kër Kaatim yëpp ak waa daayira soppe Cheikh Mamadou Hadi yi nekk ci Gambia yëpp. Maa ngi lay nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci Gambia, ba fépp foo xam ne mbir am na fa rek dina gis seen taxawaay. Di nuyu tamit daayira Nujumul Huda, gis naa fi ñoom Ibrahima Meng, gis naa fi ñoom Amad Diouf Demet. Ñu ngi waajal conférence dimanche bii di ñëw. Ñu ngi profité di ko yëgal mboolem ñu teew ci jotaay bi, di ñaan Yàlla bés boobu Yàlla na ci egg jàmm. Tey maa ngi la ko yëgal, dimanche la, yaa Alaaji Ñas yi nga xam ne ay waa Gàmbi ngeen. Alaaji mën a moom fi ci fan moom du ko yàq fenn. Alaaji fan ci fan la, yaakaar naa Iba Town la, incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp daal. Ibu Diouf bàyyiwut kenn, kun tudd tamit seen xol tudd na la, gis na la.
Te Yàlla moom gis na lépp, te Yàlla rek moo tax ñuy def. Ñu ngi ndokkeelaat benn yoon Ndeye Ba. Yow duñ tànqam lu sa dara, ndax doo tànqam lu ci dara. Musuma gis ku amee kóllëre ni yow. Ñëpp am nañ kóllëre de, waaye ku amee kóllëre ni yow gisuma ko. Ku ma bëggee ni yow ci Gambia, yow ak Njaay Siise ak Tiida ak Kumba, gisuma ko. Bëri na ñëpp am bëgg nag, waaye yéen na ngeen nekk spécial, surtout ma yow nag. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, njabootu barke, Yàlla jox la say bëgg-bëgg yëpp ak say càkkutéef. Di nuyu Adja Thiam bu baax, di suñ jigéen boobu ba léegi maa ngi koy gis muy jàppati, am taxawaay bu rëy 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 rëy. Yal na Yàlla fay ko taxawaayam ci zahir ak ci baatin ci barke Nabi sallallahu alayhi wasallam. Soxna Ndeye Ba, ñu ngi emale fii seeni kàddu. Buñ sañoon nekkee ak yow ba ila macha Allah, waaye xaal bi ak jotaay bi moo demee noonu. Te suba, comme nu ko ñëpp waxee, bàyyi seeni sekk sànq ba léegi muy insisté, suba liggéey bési liggéey la, te dëgg la, bési liggéey la. Te ñun tamit dañoo war a delluwaat ci fajar gi, ndax am na ay programme yu ñuy xaar. Ndukkumaan maa fa war a jiite juma, maa fa war a def benn ziyaara, ziyaara Cheikh Abdou Barham bi suba la, ma war koo teewee ak yeneen jotaay ci samedi bi. Waaye incha Allah dimanche suba teel dinaa retourné waat ngir feddaliwaat kóllëre gi nga xam ne am naa ko ak daayira Nujumul Huda, ndax mooy daayira bi nga xam ne Sëñ Aadi daf ko bëggoon lool, fonkoon ko lool, bokk ci daayira yi mujj samp. Xam naa ne Modou Mbaye daf may fàttali waa Wilane rek, naa la ñaanal Yàlla. Waaw, duñ fàtte mukk suñu yaay yaa Awa Gueye, dama ne seeti ko sànq, dafa xaw a feebar, ñaanal ko Yàlla moo tamit, Yàlla Yàlla saafara ko ci anam ak wér. Képp ku tawat, Yàlla na Yàlla saafara ko. Képp ku ràgg, Yàlla na Yàlla saafara ko. Képp ku am ñu jaaxle, Yàlla na Yàlla dindi jaaxlem. Képp ku am tiis, Yàlla na Yàlla dindi tiisam. Ñuy ñaanal ñu jiitu ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen te xare leen aljana. Jotaay bi, Yàlla na Yàlla gërëm ko, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, Yàlla na bàyyi seede ne ci bés tey bii ñun ñu ko bëgg leen, ñun ñu ko fonk leen, mu ngi feddaliwaat suñ jaayante ci moom ak ci mbëggeel, te Yàlla nañu ko nangul, te amul sikki sàkk na nangul nañu ko. Te bu ñu ko nanguloo tamit, lépp loo xam ne teewal nañ ko fi ci ay soxla, lu dul mooy Yàlla, lu dul tas mbokk, Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi ndokkeelaat beneen yoon Adja Ndeye Ba, di wax kullu aamin wa antum bi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, ñu ne Adja Ndeye Ba naan waaye mooy kër Baye Mor Faty Diallo, wala reem soppeem, sëriñam Cheikhul Xayri, ku ñu bëgg, ku bëgg Cheikh Mamadou Hadi, ku am kóllëre ak Cheikh Mamadou Hadi. Cheikh Mamadou Hadi dem na ba jël doomam Cheikh Tidiane jox ko ko ngir wane cofeelam ci moom ak mbëggeelam. Kon ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel zikarkat yi, Ousseynou ak Assane ak waa table bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla fay leen seen xol, fay leen seen jëf, Yàlla dëgëral seen baat, Yàlla na bàyyi gërëm bépp jëf boo xam ne yéen a koy jëf, rawatina liggéey bi nga xam ne yéen a koy liggéeyal fayda bi. Suñ mbokk naar Mauritanie bi dafa am ay abiyaat yum daf, ñu bëggoon jox ko mu jàllale ko. Faddal mashkura. Su ko defee bu paree ñu jox Tayib, incha Allah, mu taaliq, Cheikh Tayib mu taaliq, bu paree ñu seet kan la ñu jox mu def xatam, incha Allah.
بمقدمكم روح جميل تضوعا، ومن نوركم كل الحضور تمتعا. تضرع وأمن شيخنا، نحن قومكم عطاشا نداجي المر خمرا مشعشعا. تضرع بحلو الذكر والورد، إننا تضرع بحلو الذكر والورد، نعمهما يا شيخنا حصنا حصينا ممنعا. تضرع لنا شيخي بجدك، تضرع لنا شيخي ببرهام شيخنا، وما خاب من لله حقا تضرعا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass.
Di ndokkeel suñ mbokk bu baax, Cheikh Ibrahima Ibnu Cheikh Mouhamad.